مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة.
Nee na mat na sëkk.
Waxam yóbbaale sama wax.
Nee na waxi Cheikh Abdou Lahad ji yóbbaale na ay waxam.
Ndax moom mënuma seere, mënuma koo seere.
Ndax Cheikh Bassirou nee Cheikh Abdou Lahad mi mënu koo seere, mënu koo seere ñoom.
Ndax diggante bi dafa yàgg.
Ndax nee na seen diggante dafa yàgg.
Ndax diggante Cheikh Mouhamadou Lamine Bara la.
Ndax diggante Cheikh Mouhamadou Lamine Bara la.
Ak Cheikh Abdoul Khadir.
Ak Cheikh Abdoul Khadir.
Ak diggante waajuram si Cheikh Abdou Lahad Bara.
Ak diggante waajuram Cheikh Abdou Lahad Bara.
Ak Cheikh Abdou Khadir.
Ak Cheikh Abdoul Khadir.
Ak sama digg ak moom.
Ak diggam ak moom mii.
Muy lu yàgg.
Nee na muy lu yàgg nag.
Lépp rafet.
Te lépp rafet.
Ba Yàlla dogal Cheikh Sidi Moukhtar nekk Serigne Touba.
Nee na Yàlla def Cheikh Sidi Moukhtar nekk Serigne Touba.
Diggante bi gën a rafet.
Diggante bi gën a rafet.
Lii mu seere.
Nee na lii Cheikh Bara seere.
Sëñ bi seere na ko mu dégg.
Nee na sëriñ bi seere na ko mu dégg.
Neew demul fenn wuti fa dara.
Nee na demul fenn moom Cheikh Bara mi wuti fa dara.
Waaye lépp dina ko fekk si.
Wante lépp dana ko fekk si.
Loolu sëñ bi ko wax ci làmmiñam mu dégg.
Nee na loolu Cheikh Sidi Moukhtar moo ko wax ci làmmiñam mu dégg.
Waaye lii mu seere ne man bu ma xasee jàpp jeex na.
Nee na lii mu seere ne moom ba xasee jàpp jeex na.
Loolu rek laa xam ci moom.
Cheikh Bassirou nee na loolu rek la xam Cheikh Bara la.
Yàlla boole ba nëgëni.
Nee na ba nu Yàlla boolee ba nëgëni.
Wenn melokaan woo laa xam ci moom.
Wenn melokaan woowu rek la xam ci moom.
Moo tax lu mu xat-xat nag.
Nee na moo tax lu mu xat-xat nag.
Ak lu jot gi ñàkk-ñàkk.
Ak lu jot gi ñàkk-ñàkk.
Mënu fee ñàkk ñëw.
Nee na mënu fee ñàkk ñëw.
Ndax koo xamul na nga koy def.
Nee na koo xamul na nga koy def.
Nam la defe tax.
Nam la defa tax.
Barki démb rek.
Nee na barki démb.
Bi may nekk ci tool yi.
Bi muy nekk ci tool yi.
Ay addiye addiye la fa yónnee.
Ay addiye addiye la fa yónnee.
Te naka jekk noonu lay doxee moom.
Te naka jekk nag noonu lay doxee.
Di xool Sëriñ Tuubaa.
Nee na di xool Serigne Touba.
Ku ko topp ci melokaanam sax.
Ku ko topp ci melokaanam sax.
Boo yeexee mu nax la.
Boo yeexee mu nax la.
Ndax waxtu wu nekk.
Ndax waxtu wu nekk.
Léeg-léeg mu duy wëris ba mu fees.
Léeg-léeg mu duy wëlis ba mu fees.
Léeg-léeg lu ne dana ko fa indi.
Léeg-léeg lu ne dana ko fa indi.
Kon nag Yàlla na ko Sëriñ Tuubaa fay.
Ngir Yàlla ne mi ko ñaan Serigne Touba wér.
Yàlla na ko fay. Yàlla na ko Sëriñ Tuubaa fay.
Nee na Yàlla na ko Serigne Touba fay.
Dëgëral ko.
Te Te dëgëral ko.
dëgëral ko. Kattanal ko.
Te kattanal ko.
Te yàggal ànd bu baax.
Te yàggal ànd bu baax.
Ñu yàgg fee ñëw.
Ñu yàgg fi itam.
Ndax suñ diggante ba ñëpp xam nañ ko.
Ndax nee na seen diggante ne yéen ñëpp xam ngeen ko.
Adduna sépp xam nañ ko.
Adduna sépp xam nañ ko.
Waaw, ñu ngi koy sant bu baax.
Nee mi ngi koy sant bu baax.
Di ko gërëm.
Di ko gërëm.
Jërëjëf.
Jërëjëf, tàllal leen mu ñaan leen.
Wax ci moom, waa Thiès wax nañ ko ci moom. Kii suñu imaam.
Yàlla na yàgg ñëpp. Amiin.
Waa kay, jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam yéen a ngi teewlu seen télévision Mafatihul Bichri. Lii mooy li nga xamante ni moom lañ jëlee woon ci kër Serigne Cheikh Bara Laat bi nga xamante ni mu ngi ànd ak mbokki taalibeem, yeewi leen ci taalibe yu am solo yi. Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdou Khadir ñëw na fa andi liggéey bu am solo, daal di ñaanal bokk taalibe yi nga xam ne ñoo fi daje. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
الرحمن الرحيم. يا ربنا إن الورى تدرع لأوليائك معا يشعون. يا ربنا إن الورى تدرع لأوليائك معا يشعون. إليك يا رب الورى، يا ربنا، يا ربنا، يا ربنا، فكن لنا وجه لنا لطفا وأمنا يا أحد. يا من تعالى لم يكن كفءا أحد. وجه لنا لطفا وأمنا يا أحد. يا من تعالى لم يكن كفءا أحد. يقول أحمد الأمين بن خديم خير الأنام أحمد الهادي الكريم. يقول أحمد الأمين بن خديم خير الأنام أحمد الهادي الكريم. حمدا لربي الرحمن من جاء بالإسلام والإيمان، ثم صلاته على العدنان من جاد بالإيمان والإحسان، من فضله في المرسلين شبتا، وبكتابه العزيز قد أتى، وآله أهل التقى وصحبه وكل من قد جاء مؤمنا به. هذا وإن اليوم ذو توسل بسور القرآن وهو منزل.
مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة.